Est-ce que xam ngeen ne Sénégal ba léegi am nay jigéen yoo xamante ne bu ñu am doom ci ay saretu mbaam la leen di teg, ndax amuñu ay dispensaire, amuñu ay ambulance? Sama gars yi, tey lu daw yaram laa leen di expliquer, lu métti. Am na benn village boo xamante ni depuis 2008 la leen tabaxal seen centre de santé. Depuis 2008 centre de santé bi pare na, mais ba léegi ni may wax ak yéen ni kenn inauguré wul centre de santé bi. Mu nekk lu jaaxal ñëpp, ba waa village boobu noonu dañ maa contacter, ñu ne ma ngir Yàlla li laa wala si Omar, li ñu bëgg rek mooy nga jàllale ñu suñu message.
Maa ngi dëkk bu ñuy wax Xay bu Njëg, bokk ci région Thiès, département Tivaouane, arrondissement bu Niakhène, commune bi Ngandiouf. Doon sàkku ndimbal ci hôpital bi nga xam ne 2008 lañ ko fi commencé woon. Janvier 2008 lañ ko commencé woon. Boobu ba léegi mënuñu am benn solution. Matériel bu war a faj bépp a ngi fi, defar nañ li ñu fi war a defar lépp. Léegi nag di ñàkku di sàkku ndimbal ci bépp Sénégalais bu fu waay mën a ne te mën noo dimbali ci hôpital bi ba mu ubbi.
Sama gars yi, ñu jar a jàppale ñoo nekk nii. Xam ngeen ne ñii ñoo ngi si njàqare ak tiis, te 17 villages moo leen wër. Imaginer leen rek, li ñu soxla rek mooy autorités yi jot ci seen message pour ñu yónnee leen ay médecins ñu mën a faju. Xanaa loolu yomb na.
Population bi yi nga xam ne moo wër village yi wër Xay gu Njëg yëpp, muy 17 villages yi nga xam ne ñoo bokk ci hôpital Xay gu Njëg yëpp, kenn benn village bu nekk, kenn ku ne def nga la nga man lépp, ba fi ñuy wax ak yéen ni hôpital bi mënagul a ubbi. Kii di monsieur le maire tamit, vraiment wax dëgg Yàlla, li ko waroon lépp def na ko, parce que nee na su ngeen jëlee, su ngeen ay médecin indi fi, chaque fin du mois mën naa ko fay. Kooku moom def na li ko war. Léegi médecin chef bi nga xam ne moo nekk Ngaay nag, problème bi yëpp ci moom la basé wu. Léegi ñun wax nañ, dem nañ ba ci moom. Man en tant que personne dem naa ba ci moom, ànd ak chef de village ak ay responsable ci dëkk bi, dem wax ak moom. Mënuñu daane indil ko faj. Booba ak léegi ça fait un an et demi. Booba léegi mënuñu am benn résultat pour hôpital bi ubbi. Te vraiment fii ak Pekes ça fait 9 kilomètres, fii ak Ngandiouf ça fait presque 11 kilomètres. Donc kon ñaari hôpital yi ñu gën a jege, fii Ngandiouf la nekk, mooy fi commune bi nekk, war na mat dem 9 ou 10 kilomètres. Fii nga xam ne mooy beneen hôpital bi Pekes, 9 kilomètres yu mat sëkk la. Kon ñun ku ñu dimbali ci hôpital Xay gu Njëg ñu ubbi ko, dañ la sant, dinañ la gërëm. Di wax nag ñoo ngi sàkk dimbal ci ñëpp, di tàllal loxo ñëpp pour hôpital Xay. Wasalaam, jërëjëf.
Te pourtant village yi fu mu nekk sax soriwul, moo ngi fii région de Thiès, si département bu Tivaouane, si commune bu ñuy wax Gandiouf.
Di leen wax ni Ngagne Fall nekk responsable Pastef ci Xay gu Njëg mooy wax ak yéen.
Kon nag sama gars yi, nañu jàppale waa dëkk bi, ñu tasaare vidéo bi ba ñëpp jot si. Bu leen fàtte ne aussi commentaire dafa am solo, ndax heure bu ngeen commentaire rek keneen dina gis vidéo bi ndax commentaire boobu noonu. Moo tax man maa ngi xaar seen avis ci commentaire yi, ngeen partagé wala ngeen republier, ñu mayante doole. Jërë ngeen jëf.